Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu di leen siyaara. Tey li ñu fas yéene annoncé muy émission bi ñu war a amal ci biir koor gi, muy Ndaw ak Lislaam. Ndaw ak Lislaam dina am bisu aljuma ak bisu altine, muy lundi ak vendredi. Ndaw ak Lislaam nag, bépp question ba nga xam ne si nii nit ñi laaj nañ ko, fas yéene nañ ko leeral suñu kéemtalaay kàttan, muy xam muy si wàllu histoire yonent yi wala ci wàllu diine ak sujet bu mu mënti doon rek, boo ñu ko laajee dinañ ko jéem a leeral suñu kéemtalaay kàttan. Question yi nag mën ngeen ko laajee Instagram wala fi nga xam ne si ni moom mooy TikTok ak suñu yeneen réseau yi. Incha allahu rabbi, bu ñu gisee question bi dinañ ci jéem a def vidéo. Léegi Ndaw ak Lislaam, ku ne xam na ni dañoo toll si jamono joo xam ne si ni nit ñi dañoo yittiwoo seen diine, te koor Yàlla daf ko farataal si ñun comme ni mu ko farataalee woon si ñu ñu jiitu woon ngir ñu mën a ragal Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamun kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquuna. Loolu Yàlla wax ci Alquran. Lu tax mu farataal ko si ñun? Ngir ñu mën a ragal Yàlla. Koor, ku ne xam na ni dafa am ay farata yu mu laaj yoo xam ne si ni dañ ko war a def ak yu ñu war a bàyyi. Maanaam dafa am ay digle, am ay tere. Boo wooree, ku ne xam na ni dañ lay tere lekk, dañ lay tere naan, waaye dafa am yu sew yi nga xam ne si ni nit ñi dañ ci war a bàyyi xel, parce que boo wooree sa bët dafa war a woor. Képp ku woor rek sa bët dafa war a woor ba lépp loo xam ne si ni yaa ngi koy xool ci sa bët mu nekk loo xam ne si ni lu la lew la.